La neex ngay wax.
Espace Beauté, un instant pour soi, n'est-ce pas?
Koñ bi lañ la fal, nga foog ni yaa ñu moom.
Ku xebul sa noos, Alib mooy sa noos. Ku yor sa Alib, kenn daa la noos.
Emballage bu bees dañ koy tëjëk tijji, vitamine bi dees gu meew bi. Am naa tuuti cash, dugg ci boutique bi, jàll jaay ma Alib, damay noos ci cere guddi.
Kuy jàngi école, foog nga yor sa Alib noos. Sa boolu cere, foog nga def si Alib noos.
Ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Man maa ngi Alib noos.
Ku xebul sa noos, Alib mooy sa noos. Ku yor sa Alib, kenn daa la noos. Ku xebul sa noos, kenn daa la noos. Ku yor sa Alib, kenn daa la noos.
Even Prod. Buur Galle, Buur Galle, Buur Galle, yow buur nga ci kër kenn mbedd mi. Buur Galle yow, Buur Galle, Buur Galle yow, buur nga ci kër kenn mbedd mi. Lu la neex ngay wax ni kër gi yay boroom. Jaraafu koñ bi lañ la fal, nga foog ni yaa ñu moom. Sa jarbaat nee na lépp moo ko xam, info yi la lay jox. Imaam aki moo na jàkka ji ci waawam ngeen yi dox. Ay teg nañ seen mafia ci koñ bi, bépp xeetu caaxaan ñoo ngi cee waaw. Gale yow, Buur Galle, Buur Galle yow, buur nga ci kër kenn mbedd mi.
Man daal, jamono yii moom, quartier bi dama leen bëgg a may benn fête, mais xam naa ni Ngoyaan laay organiser.
Ngoyane dans ce quartier? Non. Mais yow, tu avais dit que quartier bi da nga bëgg muy vibrer. Tam bañ a nekk en sonnerie. Et que loolu c'est respecté.
Mais Ngoyaan amul biir wi. Ngoyaan ay ñaari leket la rek.
Waaw, léegi da nga xeeb bu leket yi. Loolu du vibrer nga yaakaar.
Léegi loo bëgg ma organiser?
Non, woowal Souleymane Faye nga def ko soirée acoustique, mu bañ a indi instrumental. Boobaa spectateurs yi ñii seetaan fetaxu la ñuy def ak tàccu.
Yow Souleymane Faye, ragal nga ni, yaakaar nga ni mën na way sans guitare?
Mais bien sûr, Wasis Diop jàngal na ko lool.
Ah, en tout cas rek koñ bi moom foog ma defal leen fête. Waa jarbaat.
Ndijaay.
Waa jarbaat, li nga sol rafet na nag.
Ah merci, Binto fi jaar, sama xarit bi, xaritu boobu italien. Waaw, moom la.
Ka bari xarit.
Moom may defal.
Waa tey lu wàcc ci information réew mi?
D'accord, tout d'abord, Ndijaay.
Non, tout d'abord kii da nga koy wutal bureau ci biti, parce que gis nga bari na ay information yuy jàll ci mbedd mi, ñu naan secret génneti na, secret génneti na, ndekete genre booy yu mel ni yow ñooy génne secret.
Non.
Du yoon man ak yow ñuy waxtaan, xale bu ndaw di ko teewee.
Gis nga kii, li ma daj ci jàngam boobu yaa nga France.
Quand même.
Il est bien étudié nag. Jamono yi avant muy am certificat ak entrée en sixième, professeur am dañ daan dem ba surveillance am daf may wolaat ko.
Ndijaay, pour ma leeralal la loolu sax, ñun sama ay professeur u école dañ doon dajaloo di réunion ne dañ may tëj police, tellement que dama doon am excès de xam-xam.
Dëgg la.
Dañ ma bëggoon tëj, porter ma plainte ba naroon ma yóbbu ci yoon. Sama ndijaay bi woolu nañ samay ay mbokk, du benn du ñaar.
Te leen lañu mere, ah, leen lañu mere de mooy ay devoir yi. Booy bi note bu rek buñ ko mayee note école bi day jeex.
Pardon?
Ay 3 virgule moo si des, 2 virgule mun na ko séddale à ses élèves, parce que kii li muy am ci ay notes. Mais imagine école bu am 10 notes, kii jël 9 yi, imaginer, wala mu jël 8 yi.
Et puis bi may def ay seconde affaire yooyu noonu, man ay moyenne de 20 laa doon am. Lu musul am ci histoire Sénégal fii.
Dëgg la.
Kon bu yéen fii dans les écoles sénégalaises, bu ñuy séddale notes yi, dafa am kuy jël lu bare, muy des ay.
Ça dépend ci li nga xam rek, parce que notes yi dañ koy regrouper inspection, tas ko ci école yi.
D'accord.
Bac am na de, bachelier am na de. Mais Eh, offensive nous.
Seen école, vous êtes offensif.
Je t'assure.
Ñuy rendre le César ce qui appartient à César. Kii boroom xam-xam la. Revitellement li nga si média bi. Su ma waxulee benn erreur ci journal réew mi, grâce à lui, ah. Moom may jox info yëpp.
Balaa may ñëw ci article yi jiitu, parce que lii dafa am solo, damay njëkkee ci article 7, parce que mu ngi wax ne réew mii feebar yi bari nañ fi, dëgg la, te kenn xamatul lan la, lan, c'est quoi le problème exactement.
Lii mooy problème bi. Tout le temps journal yi ci la ñuy wax. Sénégal garab yi fiy dugg baaxul. Donte même garab yi, même logo yi, même tur yi moom la ñuy utiliser bitim réew, moom la ñuy utiliser Afrique, mais garab yi ñuy utiliser France ak yi ñuy utiliser Sénégal bokkul, waaye day ndiroo.
Bon, là tu es un vrai mytho, hein. Da ngay soos.
Non, kii leer na de.
Da ngay soos. Non, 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 day soos.
Waaye,
Day soos parce que li mu wax nii, c'est archi faux.
Ah ah.
Non, les nit ñaa ngi feebar di faj.
C'est vrai, c'est vrai.
Où est le problème?
Le problème mooy du samay wax man déjà. Waxu wax la boo xam ne dañ koo càmbar, saytu ko, xool xam ne lii dëgg la, ñu def ko actualité. Mu ngi Google, mu ngi ci réseaux sociaux yépp. Donc RFI amuñu benn, amalu leen benn intérêt ñoom ñuy wax loo xam ne wóoru leen.
Si c'est RFI.
Donc fii ñun garab yi ñuy naan, ça reste à voir.
Dama ko gëm ndax xam nga lu tax? Effet yi garab yi di am. Parce que Marème jóge na fi ba Angleterre, sama benn xarit. Mais Marème, garabu nelaw yi nga xam ne la ma may. Benn doom bu ma ci naanee non nelaw yi du ma ko wax.
Mais ndijaay, xolob booba Italia rek bi fi sa biir bi di metti metti yu metti yooyu ba mu la indilee garab yi.
Heureusement que suma garab yëpp France lay
Ah waaw, léegi nag nga ñun nanu dee nga doon.
Estra, Estra.
Aya. Maaleykum salaam.
Toogal.
Yow ñamal ba xam.
Jadida daal, c'est tout simplement le meilleur.
Waaye yow da ngay gaañ kii sama jarbaat bi.
Baal ma Youssou, sama xol a ngi bëgg a tàng. Ñaata la ñëw ci kër gi wax ak yow di ko xamante ni baaxul, di ko door guddi, di ko door bëccëg. Solution bi lenn la, nga ñëw fii ngeen tas sëy bi, ma takk ko, parce que kii yaram bi kenn du ko door, dañ koy raay. Waaw, ma bëggoon ñu wax ci ma takkante ma ak moom.
Ne ko père Landing waaye. Yaa ngi di sonné.
Du ma dëgg de.
Yaram bi lay sonné, téléphone bi di sonné fépp. Ah yow kii mbaa
Allo.
Gis nga am na dafa si dama ne yow xale bu baax nga. Kii du nit, kii ëppal na, kii rab rabbi rëbbi te doole ji bari na. Gis nga nag, gis nga bu duggee ci lii lu la ci dal yaa ko yóbbee sa bopp. Man dama lay protéger. Sa jëkkër bee nga doon xeeb contre sa jëkkër bee nga gën a attan contre kii de. Bala nga ciy dugg na xoolal baax, ndax man bugguma lu la naqari, ndax maay sa responsable, si sama tutelle nga nekk. Waaw. Sa temps. Non, du ma seetaan mukk.
Te beneen affaire bi ci am mooy bëggul di wax nga yeggale waxam. Mbaa defuloo ko?
Defaguma ko.
Defagoo ko. Loolu yëpp na balaa mu la ciy fekk, parce que notice bi mu laaj, c'est extraordinaire. Man j'ai l'habitude de surtout en France, j'étais là-bas, j'espère que loolu xam nga ko et que yàgg naa jëfandikoo soxna yu mel ni yow. Est-ce que tu vois? Et voilà, donc xam naa seen bëgg-bëgg, xam naa seen bañ. En quelque sorte je les maîtrise, hein, tu vois. Et chaque eau doit avoir le récipient bi mu war a am.
Wax ju rafet waay.
Et que voilà quoi.
Donc wax day rafet waay.
S'il vous plaît, mën naa yeggale.
Lu wut fii?
Xanaa fii di sama kër. Man bu ma gaañ te et puis kii gaañ nga ka.
Yaa may rey. Baal ma. Waxtaan ngeen. Tas nañ sëy bi.
Waaw, ñu ngi si di waxtaan, xam nga kii jigéen la, dañuy def.
May leen ma.
Ok.
Ah, may leen, may leen, may leen.
Ok.
Déglu leen ko.
Yow moom D'après li nga fi wax yépp, tu m'intéresses pas parce que dangay vanté wu.
Robinet moo coupé.
Mu ngi laa may ma continuer.
Waaw, yaa ma
Yow nag, man xaw ma woon ne nii nga mel. Wax nañ ma ni nga mel sa jikko. Te xamuma ko woon ci yow nag.
Non, dañu waxtaan ak moom rek, ñu waxtaan rek pour lépp rafet rek.
Te pour yéen ñett ñii ñëpp, su ma doon tànn tey jii, Jaraaf nii moom laa choisir.
Kan man?
Parce que yor na jikko kilifa.
Dama ko doon, non, dama ko doon moom.
Ok.
Vraiment di ah lii kay sans débat la. Lii le lias le levé le débat levé, mun ngeen jóg dem parce que lii man takkuma ko de, moom moo ma takk.
Effectivement, Ndiaye.
Amul ma ci débat.
Ndiaye, déjà félicitations. déjà.
Ah, Merci.
Mais article 8, page numéro 208, mu ngi wax lu am solo lu leen concerné. Ndiaye, lii mënu ma ko bañ a partager ak Mu ngi wax ci viol, te viol du comme nin ko xalaatee, mooy maanaam jàpp xale bu ndaw def ko loo xam ne neexu ko.
Ah.
Même ñi nga xamante ne ñu ngi doxaan koo xamante ne bëggu leen, wala ñuy forcer ko di nopp koo xam ne moom nee na leen carrément nobu leen, loolu yoon mën naa dal sa kaw. Te ay daan yu doy waar lañ ci teg. Même bu dee maire bu am 60 ans wala 70 ans, nga forcer ko ba def ko loo xamante ne, comme par exemple yow tey boo violé woon kenn.
Boy, boy, tu sais très bien que tu suis en ménopause quoi. Donc booy jël exemple, jël exemple ci ñi nga xamante ni mooy loolu quoi. Mais pourquoi man nga wax ak soxna si? Man sax bi may wax ak yow dama la doon seetlu, donc dama la doon seetlu di xool.
D'accord, est-ce que mën naa eggali?
Non, doo yeggale parce que exemple bi mun nga ko jël ci sa nijaay.
D'accord, maa ngi jéggalu, jëlatuma exemple.
Tu as un tonton, tu l'utilises.
Je m'excuse, je m'excuse.
Ok.
Ok, Ndijaay, maanaam ku violé nit, dañuy xool déjà sa pointure dàll. Buñ ko xaymaa boole koog say at, boo doonee paa moom yàqu nga, surtout ñi nga xam ne moom bu ci li leen di dese ci àddina du mat ay 2 mois wala ay 2 ans. Buñ ko boolee, ñu boole koog li nga xam ne moo gën a minimum ci peine bi, muy 50 ans. Ak loolu noonu, buñ defee calcul bi, ñu additionné ko, loolu la ñuy boole tëj la ko. Kon xam nga ne yow ci kaso bi ngay dee. Correctionnel ngay tëdd.
Bëggeel moom bu ko forcé nii sax.
Waaw, crime sax di nga tëdd ay 20 ans.
Le science levé, lii du mariage forcé. Lii moom kuy nettali xamal ni rek du mariage forcé. Lu dox la ba ñëw sama kër. Ñëwal boppam ba sama kër.
Alhamdulilah, Yàlla ka Yàlla mottali.
Waaw, léegi nag dëgg-dëgg jàpp ci yow mooy jàpp ci man. Yaay man maay yow. Maa déclaré loolu ma.
Tu m'as trahi.
Landi.
Bon.
Landi, on se calme et on part. Landi, nanu dem. Nanu dem, lii dañ koy waxaat. Première dame yëgagu ko, nanu dem. Nanu dem.
Sama buntu kër ma.
Bul saaga, bul saaga Landi, Landi bul saaga. Bul saaga Landi, bul saaga.
Sañ ngeen ko sax. Xoolal, danu si nii. Danu si nii.
Saaga.
Yow li si des affaire mbëggeel la. Mën nga dem. Waaw, damay test. Dama am lu may wax moom, c'est close. Waaw, close la rek. Bul partager lii nag. Bu ko partager.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Lii da nga ko wax nii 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 pour ñii, da nga ko wax nii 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 rek wala.
Man nuru naa la koy waxantu.
Ah, pourtant nag sama xel mi ngi ci yow. Peut-être sa premier de proposer divorce bi boobu dama def proposition sama xol. Xam naa loolu nga sant nag. May ma ma jooy ko tuuti parce que.
Espace Beauté, un instant pour soi et spa.